Te di ko laabiree. Nit dafa am noo xam ne boo bëggee mu def ko, boo ko tëgër ba joo rek dootu ko def. Nit ki soo bëggee mu jaamu Yàlla, da ngay naxante ak moom. Yonent Yàlla Muusaa, bañ ko yebal ci Haaroona, bañ ko yebal ci Firawna, dañ ko ne ko: "Waqul lahuma xawlan maarufan, waqul lahuma xawlan layyinan." Na nga wax ak ñoom wax joo xam ne wax ju nooy la. Na nga wax ak Firawna. Xoolal, Firawna moo gën a bon ci kaw suuf, te terewul Yàlla ba muy yebal ab yonent dafa ne ko: "Yow yonent bii ma yebal muy Muusaa, boo demee waxal ak moom wax ju nooy, wax ju tedd, wax ju am teggin." Dinaa wax ne léeg-léeg Sëñ Tuubaa am mbindam digganteem ak nasaraan yi, da ciy jëfandikoo ay teggin yoo xam ne day jar a bàyyi xel. Xoolal coono yi ko nasaraan yi teg bi muy bind Asiiru ca Ndar, fam ca yem muy bay bi naan: "Xaruurul waraa xarat nasaara bi kay diin." Xoolal nasaraan yi ak seen taq ak seen tasliis, seen shirk yépp, terewu Sëñ Tuubaa teggin nga muy jëfandikoo ca ñoom. Waxul leen da ngeen a bon, waxul leen da ngeen a yées, dafa ne leen waru gi xalaatu nit di war nit. Xaruurul waraa xarat nasaara bi kay diin, moo leen war rek bañ may fexeel. Wa zannat, ñu njort, zununu, ay njort yoo xam ne wa zanna zununu wa zununu xaruuru, seen njort yi rek leen nax. Waaye buñ xamoon dëgg-dëgg ne li ñu foog loolu nekkul ci man, duñ jëflanteeg man. Kon doomu aadama da ngay rafet njort. Sëñ bi lay wax ci nëx ji ne la soo janeeg nit wala nga romb ko mu saaga la sax, neel xam naa daa saaga rek, waaye jubluwuma de, waxut ak man. Xoolal rafetu teggin yooyu. Waaye tey nga toog ak sa soxna, su wuyoo téléphone sax nga ne koy waxal, baatu góor laa dégg. Waaye yow xanaa da nga bëgg indiwaat.